Ànd ceeg Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca ceeb moom boo sàgganee dootul niin mukk ci mim réew. Waaye déet waay, ndax kër gi salo dafa diwlin ci Sénégal ci sukuraat dëgg la nekk. Lii bés bi la journée Sonacos kay waxtu wi ay fanam dañ koy compter ci biir réew mi, ndax ci ay fanam yu mujj la nekk. Problème yaa ngi démarré de. Yëgle kay groupe immédiat bi ne lii kay bu dakkul Sonacos yi tëj la jëm, ndax ba campagne jënd ak njaayam gerte bi doore ci Sénégal ba tey ji benn pepp gerte sax mënu ko dajale. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la. Yëgle kay groupe immédiat bi ne waxtu wi nag nga yëg nga ñàkk yëg, usine bu Diourbel daa taxaw, usine bu Ziguinchor daa taxaw, usine bu Kaolack daa taxaw, usine bu Louga daa taxaw, te faw ñu def ci lu toll ci 20 milliards sunu koppar ngir lépp sukkaliku. Bés bi la journée jiital Sonacos Kibili Touré ni que tey ji lay dalal syndicaliste si kër gi ngir waxtaan ak ñoom ak xool dëgg nan la ñuy def ci pexe ba lépp tegu ci yoon. Waaye loolu mooy dëgg waay. Libération ne bu dee Sonacos nag mu ngi ci guddi gu bët setagul dëgg la lay wax nii, ba nar a jëm ci tëj. Crédit Mutuel bu Sénégal nag moom ma ngay nërmelu, ndax ci 108 membre yi nekk ci groupement féminin bi di Astou Kunta la ñu utilisé nag ngir détourner 540 millions ci kërub liggéeykaay bi. Te opération bu nekk ñoom prête-nom yi 40,000 la ñu jël saa su nekk. Ay waay, li tamit dëgg la. Jaaree ko ci banquier bi di Moussa Sagna doon présenté mbiri comme ay aide financière. Yéegle kaay bi li gën a doy waar ci mbiri kay mooy bijou en or yi ñu doon tayle ci mbiri, loolu lépp ay dóora ndax dara du ci dëgg. Moom Libération yamu ca, ndax nee na sàcc gi nag dem na ba law ba laal agence bu Colobane ak bu Fass. Moom Libération ne ca CMS bu Tivaouane tam la toll ci 810 millions moo fa réer mër, ba tax Sénégal yi di sàkku dëgg ñu ubbi ci leerlu ngir xam koppar yi nag fan la dugg, ndax tin bënnul fakul yax bu fa nekkoon ne mër. Lii daal moo jaaxal dëgg la lay wax ni Sénégal si ba tax ñu yóbbu mbiri ci kanamu tootekaay ci Sénégal. Ñu yaakaar ne fa lay yam. Jarbaatu directeur bi nag nekk ci xolu fraude goo xam ne moo jëm ci carte carburant bu Crédit Mutuel bu Sénégal. Ca Crédit Mutuel bu Ouakam yëgle kaay bi ne syndicaliste yi nag nee nañu lu ëpp 4 milliards la ñu fa sàcc. Doy na war laas ne moo tax kay syndicaliste yi nag xëy jébaale dëgg laa lay wax seen directeur général bi ci kanamu joriñ gu ñu dégg wàllu finance fii ci réew mi, Mamadou Dieng, ingénieur financier ci L'info yéene kaay ne ak këru entreprise yi Sénégal nag ñoom ñëpp ci sukuraat la ñu nekk ci nguurub njiitu réew mi Macky Sall. Tribune yéene kaay nag boo sàgganee réew mi ci ñàkkum carburant dëgg la jëm, ginnaaw 140 milliards yi nga xam ne l'état bu Sénégal yore dëgg la lay wax nii société distribution pétrole ci Sénégal. Yéegle kaay groupe des médias bi ne njàng meeg daara yu kawe ci Sénégal ñoom ñëpp ci guddi gu bët setagul la ñu nekk, ndax ci comment la ñu nekk. Waaye déet waay, li gën a doy waar kay ci mbir yi mooy mesures yi nga xam ne gouvernement bu Sénégal dina ko jël saa su nekk ak engagement yi du ci jëfe dara la lay wax. Ñu ne déet ne waaye moom Tribune yéene kaay di laaj dëgg la lay wax ministre bu ñu nekk wàllu njàng meeg njàngale mi Sénégal, budget bu ñu ko natal ana fan la jëm ak ñàkkum jàngalekat yi ëllëtugu njàng mi ci Sénégal. Lii nag moo xëy jaaxal dëgg laa lay wax nii kuréel yi sàlloo taxawu njàng meeg njàngale mi ci Sénégal. Sur Quotidien njàqare dëgg kay moo am ci daara yu kawee ci Sénégal ak ci diggu doom yi ci Sénégal. Ginnaaw ñaari weer rek école bi tijji, waxtu wi daal jafe-jafe dëgg nag moo gën a si njàng mi ci Sénégal. Loolee nag mu ngi amee ginnaaw élection représentativité yi seedu ci réew mi, benn weer rek desul diggante kan bi ak campagne électorale yi teru ci réewum Sénégal. Yëgle kaay bi li kay moo tax ba waa COSYDEP di sàkku ci acteur politique yi ñoom ñëpp ñu wan ginnaaw école wi te génnee ko seen mbiicoo yeeg mbaaloo yi. L'informateur yéene kaay ne waa COSYDEP kay dañoo fësal seen njàkkare dëgg ci l'école bi ak ci daara yu kawee ci Sénégal, ba noppi nag xàll yoon woo xam ne bu nu fa jaaree saafara dëgg dina am ci daara yi ci Sénégal ak njàng meeg njàngale mi fépp ci réew mi. Le Quotidien ne 20,007 nit kay ñoo jóge ci Afrique sowu jant ngir dem ca Barça, te li moom ndaw yi bàyyeekoo Côte d'Ivoire ak Guinée ñoo ëpp fop doomi Sénégal yi jël mbëkk mi Barça mbaa Barça, ginnaaw ndaw yi li ñu jóg te muy génn réew mi. Walf Fadjri ne suñu réew kay di Sénégal waxtu ci pilotage automatique la nekk, ndax muy njiitu réew Macky Sall ak ñaari Amadou yi ñoom ñëpp kenn nekkul ci réew mi. Le Soleil ne benn ci Amadou yi kay feeñ na ca France, ndax moom Amadou Ba nganu 3 fan lay amal ca réewum France, te moom ak naataangoom bii di Elisabeth Borne jot nañu daje waxtaan ci diggante Sénégal ak France. Yëgle kaay bi ne Amadou Ba kay waxtu wi manteau président bu Sénégal la sol ginnaaw ngan li wu amal ca France, ndax waxtaane na ay projet yu bëri laa lay wax ni ak i milliards yu bëri yoo xam ne mënees na ko séntu fii ci réew mi. Amee na Touré ak Juan Branco ci Vox Populi ni ngan li Amadou Ba amal ca France nag lépp politique la, te ñoom nag ñaari gaay yi naqaru nañ bu baax a baax ñàkk yamale gi amee ci candidat yi samp seen nën jëm ci élection présidentielle 2024 yi. Walf Fadjri ne njiital ARC Anta Babacar Ngom ma nga jëm ci bët gànnaaru Sénégal ginnaaw ngan li mu amaloon ak tournée gi mu doon amal ca Casamance, léegi nag ma nga jëm ca Fuuta ak la ko wër. Yëgle kaay bi ne moom Anta Babacar Ngom kay ma ngay gën a wóyal tournée ci biir réew mi ak gën a jege askanu Sénégal fii ñu jëm ci élection présidentielle 2024 yi ak programme gi mu jagleel askanu Sénégal saa wu nekk ci bopp réewum Sénégal. Le Tour Quotidien Fary Seck na soppi ne xar kanamu Rosso dëgg la lay wax ni, ndax bi mu nekkee ci boppu mairie bi ba tey ji ay acte fort lay samp ci Bopp kuréel gi, ndax lu bëri doonoon coono ci askan wi lépp indi na ci saafara, ndax muy ndox mi ba ci courant bi, jaaree ko ci njàng meeg njàngale ba ci bërëb fajukaay yi. Waxtu wi kon lépp la matale ca Ross Béthio. Lii lépp jëm ci digg yu mu defoon ci Rosso te mu ngi koy matale benn par benn. Thierno Alassane Sall, jiite République des valeurs, ci le mandat ni ñàkk bokk Ousmane Sonko ci élection yi nag daanaka tawfeex dëgg la ci nguuru Sénégal gi, ndax Macky Sall ak gaayam bu ñu soñoon Ousmane Sonko du bokk ci élection 2024 yi. Yëgle kaay bi ne aéroport Ousmane Masseck Ndiaye bu Ndar Géej daloo ne ko niki démb ci teewaayu jëwriñ gu ñu dégg wàll dem beeg digg bi ci jaww ji ak infrastructure aéroportuaire yi, Antoine Mbengue. Yëgle kaay bi ne 23 milliards kay lañ ci dugal ngir lépp noppi, te nag moom jëwriñ gi nee na bi la aéroport amul leen lu ko wute rek aéroport AIBD di aéroport international bu Diass ci Ndakaaru. Moom njiital AIBD Abdoulaye Dièye, yëgle kaay bi ne bu weesoo dëkk touristique bi mu nekkoon, léegi nag dëkk koom-koom la ginnaaw aéroport Ousmane Masseck Ndiaye gi ñu fa samp. L'évidence ne Ousmane Noël Dieng ay financement yu bëri la jël jagleel ko ndaw Kaolack gi ak jigéeni Kaolack gi ngir ñoom ñëpp mën a demal seen bopp. Moom gaynde Diène Farba Sarr, Ousmane Noël Dieng nekk njiital mouvement MJK kay nee na bëgg-bëggam dëgg kay mooy mboolem kilifa yu coalition Benno Bokk Yaakaar doon benn ca Kaolack, liggéey jëm ci élection présidentielle yi ba noppi nag gën a dëgër boppam laa lay wax ni moom Ousmane Noël Dieng, ndax ma ngay sàkku dëgg laa lay wax ni ci candidat coalition Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba doon premier ministre bu Sénégal ngir mu gën a wàcc terrain bi, gën a jege askan wi ngir am ndam lu rëy ci élection présidentielle 2024 yi. Yéegle kaay bi ne askanu ma digg nag ci tiis dëgg la ñu yendoo niki démb, ndax ñaari xale yu góor yu am 4 at ñoo dee ci lakk ca dëkk ba. Mais da ngay seet loolu rek.